الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp ñu ne fekk ci salle bi, di balu ñëpp ak di leen balaax, di ziar Sëriñ Assane Kane. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu kan.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, soxna Aïcha. Bu ñu jiitale te santati borom bi ala kulli haalin, wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi ilwaidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa hamdihi.
Alhamdulillahi ala kulli haal.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Suma salaatu wassalaam ala sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Summa salaatu wa salaam ala sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Nu siyaar te nuyu mboolem sunu am yi nekk ci àdduna bi yëpp, waaye nag jiitu ci sayyidul wujud alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba yëg nga ni ba léegi ku ko wax asalaamaaleykum fay la.
Ndeysaan, macha Allah.
Loolu la wax. Saa yoo tiimee raw doom ba
Ndeysaan.
ne ko asalaamaaleykum yaa nabi Allah, yaa nabi Allah, mun la wa aleyki salaam soxna Aysatu.
Macha Allah.
Nee na boo amee fat da nga koy dégg, soo ko amul it moom mu ngi lay fay.
Ndeysaan. Macha Allah.
Parce que ba léegi nii mi ngi assisté jataay bu ñu koy tuddee nii, ni ko tuddee nii, booy tudd turam mu ñëw. Wax naa la keroog war a fax naa la ko sikrak. Maanaam ki gën a siiw ci àdduna bi mooy Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëpp a ko xam.
Ndeysaan.
Ci sept monde yëpp nag, yi ne ci biir suuf ak yi nekk ci kaw. Moo tax Yàlla cërale ko waxu maakum aynama kuntum wallahu bima ta'maluuna basir. Ne ko may naa la ba faw fu sa njaboot yi teew rek nga teew fa. Gis nga waxtu ñu lalee malaani wasifa yi, bu ñuy julli ci moom muy teew. Boo demee ci géewi xaside yi, buñ koy bàkk yaasal jëlaale muy teew. Ak milieu buñ koy tuddee ba mu des milieu boo xam ne fañ koy tuddee fowukaay la, boobu la lu teew. Du teew gaa ci yooyu, waaye dañ cey boole mbugal di dal ci seen kaw. Parce que Rasulullah barab buñ koy tuddee, barab dafa war a sell, ki koy tudd dafa war a sell, ñi koy dafa war a sell, parce que pour defare la, mais du pour yàq.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Kon boo doon seetaan tey benn waaye mu gàddu tamaam wala sabaram, góor ñee jigéen ñee tàccu di tëb, ñu wax laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, noonu ngeen koy defee.
Ndeysaan.
Donte egg nga ci Muhammadu Rasulullah ji sax, fecc kat ba tëb sànni caaya ji, yéen a ngi am bàkkaar ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax maa ngi attirer attention le monde entier ci ñëpp ñi sopp Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Buñ koy tudd ñu préparé ko, xam ni jëmma goog joo xam ni gémmiñ fu mu turam génn ci sa làmmiñ waroo dem sawara. Te même boo nekkoon ci milieu bu la yóbbu sawara, dafa la war a orienté waat ba delloosi la. Noonu la baaxam toll. Am nañ ci détails yu bëree bëri, waaye pour wax rek nit ñi ku gëm Rasulullah ba di ko tudd, seetal milieu bi nga koy tuddee, bu mu doon milieu fowukaay mooy gën a baax. Mag ñi daan nañ ko kaas bu baax ci santeer yi daan woy ba dugal ci Alxuraan wala turam te di ko yóbbu ci kabaar yi, ci podium yi, ci kaw seen yi, fowukaay yi nekk fa. Yonent bi foofu du milieu am. Kon nu ngi koy siyaar moom sayyidul wujud alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci jumaam ji, masjidu nabawi, ñaan ko nag tàllal suñu loxo mu defal nu àjjana yi biir ak ju biti.
Amiin yaa rabbi.
Tàggu ko daw dem Kaaba, tawaaf ko te taxaw maqaama Ibrahim, te naan sam-sam, te daw Safa ak Marwa. Maa ngi expliqué fan yi passé Safa ak Marwata. Xam nga ñi nit ñi dañ leen a jàppe ay lieu, mais or que ay nit lañu woon yu teggi seen tànk fi leen ko Yàlla tegloo. Suñ borom wasu leen, soppi leen ay doj. Fii Safa nekk, ku ñu doon wax Isaf moo fa dëkkoon. Fii Marwa nekk, ku ñuy wax Naayila moo fa nekkoon. Waaye bi ñu defee lu neexul Yàlla, suñ borom daf leen soppi ay xeer, mu nekk ay lieu léegi, waaye ay nit la. Lu xeer wa rëy rëy nit la. Soo nee sa bu njëkk boo tooñee Yàlla, Maanaam nekk ci taatu garab tooñ ko, daf lay soppi garab gi, garab gi mët la yóbbaale la. Soo ko defee ci aw xeer mu tàpp la ca xeer wa, xeer wi yóbbaale la. Soo ko defoon gaa ci kaw mbaam mu def la mbaam wala mu ñàngoor. Moo tax bari na yooyu dajel nii muy dox ni ki nga leen jàppe du kooku, nit la ku Yàlla mere alak ko. Ñun ñoo am chance parce que dañu am Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu wa sallam. Ndeysaan.
Borom bi wax ko ne ko xam naa ne sax sa waa kër li ma ñee doon def bu njëkk ba ma alak leen ñu ngi ma koy def, waaye yow seen jëwriñ yaa bokkut ak jëwriñ yi ñële. Foofu lañu amee sens.
Ndeysaan.
Walaw la kalimatun sabaxat min rabbika soxna sa kon la xutiya baynahum bil haqq.
Ndeysaan.
Borom bi nee na su fekkonte ni du pacte bi ma siñante ak seen yonent ni ko du ma la alag, du ma alag sa waa kër, Yàlla nee na walaay kon daa leen massacré noo xam ne mooy raw noo mosal ko fi mos a jaar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yonent bi Yàlla da ko def benn arme bu rëy bu mu am, xam nga mooy ban? Basmala. Mooy sa xarit. Xam naa nag ma wér dara loolu nii rek toog teeloo doon jox secret bi, secret bi la. Gis nga basmala keroog bi ko yonent bi yor jotee, yonent bi nee na li tax Yàlla du alak sama waa kër moom laa sécuriser sama umma.
Ndeysaan.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ummatu nabiyu.
Laa ilaha illallah. Ñeenti leetara ngi ci yoo xam ni du waxtaanam nag tey, waxtaan bii du waxtaan, dama cee juux rek, dama bëgg nga neexal ma après. Miimam googu noonu mooy lan? Bismi. Ak xaa bi nekk ci Allah, ak miim bi nekk ci Rahman, ak beneen miim bi nekk ci rahim. Mbóot yi ci biir la Yàlla sécurité adduna bi ba ku yaakaar yonent bi suñ borom du la soppi garab, du la soppi golo, du la soppi rek, du la alak. Dafa rëy. Yonent bi nee na bi ma Yàlla joxee basmala rek la ma Yàlla nërta alak maag sama waa kër.
Kon basmala li mu fi yàgg yëpp joxuñu ko woon kenn.
Déedéet.
Moom lañ ko jox.
Waaw, moom lañ ko jox. Mboolem ko fi musa ñëw da nga ci am benn mot.
Waaw.
Kii Rahman la am, kii rahim la am, kii bismillah yu mel noonu. Innahu min Suleymaan wa innahu yonent Yàlla Suleymaan.
Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Boole ci yonent Yàlla noo bismillah mujraha Waaw, noonu nga doon loolu tasaaroo, mais entier bu ñu fob caabi ji jox la dana la ko andil beneen waxtaan spécialement.
Ca gaal ga. Loolu am na solo, macha allah.
Waaw, bu ma jotee sama kàddu ba pare la.
Di nga ko jot.
Dégg nga, nee na ci loolu Yàlla aare ba duñu alak. Interdiction bii nag pour bëgg ñi gëm Rasulullah Buñ koy tudd nañ ko tudd ci milieu boo xam ne mën na fa ne.
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Buñ ko tudd ci sabar.
Ci caaxaan.
Buñ ko tudd ca dansin ba.
Ndeysaan.
Buñ ko tudd ca kabaar ba.
Ndeysaan.
Buñ ko tudd ci yëpp yoo xam ni kenn xamul lu muy doon.
Wallaahi.
Ba leen di alak. Sallallahu alayhi wa sallam. Te moom ñëwul pour alage.
Wallaahi.
Loolu rek laa ci jublu ci loolu, waaye dama doon siyaare.
Ndeysaan.
Après bu ñu jeexalee Màkka li ko wër ci siyaar bi, ñu dem Amerika siyaar américain yi. Ñoom ñëpp góor ak jigéen. Ñoom suñu tante ñoo ña fa nekk.
Ndeysaan.
Léegi yaa sey daal dégg naa day jàngale.
Macha allah. Ndeysaan.
Nekk daara la.
War na mën a nekk. Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla defal tawfiq ak Waaw kay, donte ab ragal la bopp bi mitee rek mu ne àllaaxira ñëw na.
Macha allah, macha allah. Ndeysaan.
Ndeysaan, léeg-léeg ñu waxtaanee dee rek moom bu xëyee du liggéey.
Ndeysaan.
Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar ñoom ñëpp. Soxna Awa Sow di mi ngi may woo, ah nee na nañ ko baal.
Macha allah.
Daa nekkoon ci ay tukkeek yëf rek, baal nañ la soxna ay.
Macha allah, ndeysaan.
Ak ñëpp ñoo xam ni suñuy ami la ñu nekk foofu. Dañuy diglu suba ak ngoon tey jël seen diine ci Senewcom Média bii te di ko pratiquer. Surtout Gambien yi.
Waaw.
Abdou Si yaa ngi koy wax léegi, ñu bëgg diine ngi noonu. Ah loo joxe tey boo liggéey ak jàmm da nga ñëpp dugg ci dala laaj nombre sangam, ismu sangam, heure sangam. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko tous les auditeurs, auditrices, téléspectateurs, téléspectatrices boo xam ne rek yaa ngi ñuy topp ci àdduna bi foo ma nekk, góor jigéen mag ak ndaw.
Ñuy topp
Kon mboolem Amérique jox nañ ñëpp loxo, dem Europe siyaar leen ñoom tamit te ñaanal leen Yàlla jox xéewal àdduna bi te africains yi ëppule ci.
Ndeysaan. Amiin.
Donte Yàlla yaatu na.
Amiin.
Ba africains yi ëppule nag Sénégal la ci raw. Bu Sénégal rawee nag nuy jël suñu wàll ba pare séddal di ci dëkk bi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla xaj la ci.
Amiin.
Waaw, te Yàlla may nag ni ma ko waxoon nga gudd fan ba mujj fi yow képp nag.
Déedéet.
Waaw. Bëggoo yéen ñu ne.
Aziz na fi mujj.
Kon boog mu ngi noonu.
Ñu ñëw Afrique siyaar leen ah. Waaw, bàyyiwul fenn nag continent yi ñu war. Yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Argentine, Brésil, Russie, Suisse, Atlanta, Londres, buñ leen di lim du ñu jeexal ndax ñëpp a ngi ñuy topp fi mu ne àdduna bi ne.
Dëgg la.
Kon ñoo jox ñëpp cër te siyaar leen fu ñu eggul ba ca Canadien yi nga xam ne bu ñuy fàtte. Duñ la mës a fàtte mukk. Waaw, Suisse ñoom soxna Ayda ba ñoom. Ndeysaan yaa Fatou ba nga xam ne réer na ca 1910.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla delloo si Sénégal ak Bi jaay si alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waaw, ba ci ñi nekk ci prison yi te nekk ci seen réew yooyu ca Allemagne. Ndeysaan barki dem am nañu ma ci xaw ma fu ñu jaar ba am numéro ba jot ma.
Ndeysaan.
Ne ci biir prison bi ñuy nekk la ñuy digloo di sob jël basmala bi ñuy wax ak laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu zaalimiin, surtout biñ ci waxee ci yontu Yàlla Yunus ak biir xeer wa ba mu ko sikkaree ba xeer wa toj. Ah, ko ci jàpp te bàyyi woo ko, laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin, prison boo mën a dugg su amoon 25 kànnaar di nga ci génn.
Ndeysaan. Subhaana inni kuntu mina zaalimiina. Macha Allah.
Insha Allah.
Ndeysaan.
Ok, bu ko defee bu ñu ñëwee ci salle bi nii, réew mi nuyu kilifa diine, kilifa aada, nuyu ñi ci salle bi yëpp di ànd ak ñun waxtaan wi toujours ci heure bii ñu toll. Di la siyaar soxna Aïssatou, di la ñaanal Yàlla nga gën a wér te gën a yokk te gën a mucc te Yàlla dolli bal yi.
Ziar ba. Amin. Amin yaa rabbi.
Dégg nga ko neel amin. Di ñaan soxna Abdou Aziz mi suñu borom may ko kattan, may ko cawarte, moom tamit xel mi gën a ñëw muy mémoriser rek di def, bañ a am benn ndog, bañ a am benn gàllankoor. Ñu ngi fi tey ajuma
Le 3 décembre.
3 fan ci weeru décembre, mooy le 3, sama mbokk Gambien yi. Yàlla nañ ko fekke 2022 ànd ak wér ak mucc ak xéewal.
Amin yaa rabbi.
Ñu nekk en étranger yëpp bari xéewal ba ñu biswaat jóge fi delluwaat. Ñu gisante ak jàmm ni ñu ko bëggee.
Amin yaa rabbi.
Ñi amul kayit Yàlla nañ ko am, ñi wut borom kër Yàlla nañ ko am, ñi wut borom soxna Yàlla nañ ko am, ñi wopp Yàlla nañu wér.
Amin kan. Amin.
Ñoom soxna Umu Rasul bi jaay sayyidam alayhi salaatu wasalaam. Soxna Aysatu, bismillah.
Jërëjëf kan, Yàlla kàttanal la, wala may la nga eggale ak sa sago. Ñii wàññi Yàlla na nu wàññi ci gis lu nu yokkeewaat. Am na ñu ko moom.
Waaw, yow gis nañ ko moom. Xam nga la neexal jël dem de.
Ñu ngi ziar soxna Fatou Saliou Thiam ci Sardaigne, mu ñu topp tout le temps, ku baax soxna Fatou Saliou, ñu ngi koy ziar baax a baax.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, ku farlu, ku farlu, ku farlu. Waaw, moog nogay faal ma le Arab Saoudi, Arab Saoudi.
Waaw, ci fële ci dëkk Arabie Saoudi, voilà.
Waaw, ñoom du ñu topp chaque jour ñu ngi woote.
Donc ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn ci, voilà, comme ni sëñ bi di wax, ñuy tënk ndax ajuma ji parfois day xat. Ñu ngi ziar ñëpp rek, voilà.
Abdou Aziz bi ma Aboubacar Sy bi ma doon wax keroog mi ngi leen di siyaar. Ndeysaan, démb laa ko jot, mu ne bi ngeen may tuddi seen maa ngi gis, maa ngi kontaan, maa ngi bëgg.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak tawféex.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Ñu toog Aboubacar, bismillah.
Voilà, jërëjëf. Ñu daal di dem régie ñëw ci première laaj bi.